Jërë ngeen jëf. Ubbi teg lekkoolu tey gi, daanaka yéenekaay boo xëy xool fekk ko fa muy tege. Journal L'As xëy te xibaar bi ci xët bu njëkk ba di ñu xamal ne lu mat 4 millions yi gone la ñuy séentu ñu war a dellu ci njàng mi, di ko amal nag ci jamono joo xam ne ñoo ngi dund ba léegi ci réew mi woppi coronavirus yi. Cheikh Mbow njiital ko si deb di wax ci biir journal L'As yéenekaay ne li ñu dund bi gone yi def examen baccalauréat, bu ñu ci defee jàngat bi war, danañu mën a ubbi école bi ci jàmm ak salaam. Abdoulaye Fane faylu ko ci journal bi, moom mi jiite UNAPES, Union nationale des parents d'élèves étudiants du Sénégal, mi nga xam ne li ñu ñaan kilifa yi moo di fa ñu tegoon seen tànk ci matuwaay ngir fagaru ci woppi coronavirus gi bu ñu ko teggi. Waa ministère éducation nationale, ci kàddu Mouhamadou Moustapha Diagne mi amee seen communication, mi ngi dalal xel yi ci yéenekaay bi. Nee na na xel yi dal, ndax élèves yi ci école yi sax la ñuy gën a nekkee ci sécurité. Sud Quotidien bind ne ubbiteg école ren gi naruta yomb. 4 millions yi élèves ci réew mi yëpp ak 9 junniy jàngalekat ak juróom-ñaar ñoo war a jëlaat yooni école yi ginnaaw juróom-ñaari weer yu ñu vacances, di ay vacances forcées yoo xam ne mbas mi ko waraloon jugee gu fi ba léegi. Wax nañu ne danañu fexe ba élèves yi duñu tàncaloo ci biir classe yi, waaye loolee journal Sud Quotidien gis na ne du yomb, ndax ci réew mi bari na fi école yoo xam ne seeni banc matul, boole cekkit parents yu bari ñoo ngi ci fant siro gu rëy seen digg ak école privée yi leen bëgg a fayloo 3 weer. Anki dina kay moom it bokk ci yéen kay xëy bokk seenub saak di dem école. Ab dossier di gëstu bu yaatu la xëy def ci ubbi teg école gi ci jamonoy coronavirus bi. Donte nee nañu état bi teg nay matuwaayam ngir aar gone yi ci mbas mi, waaye mbirum distanciation sociale gi, mu di dandante gi war a am ci élèves yi ci biir classe yi, moo nar a xajamal mbir mi. Mbir mi di ubbi teg école gi, Walf Fadjri nee nañu naruta yombit ca banlieue bu Ndakaaru, ndax foofee école yi fa nekk yu bari pareeguñ. Li koy firndeel, yéenekaay bi nañu moo nga ca Kër Massar, ni 100 école yu manqué juróom-ñeent ya fa nekk, ñeent ci ñoom rekk ñoo pareegum ngir mën a dalali élève. Ñu dali ci xët mu njëkk Soleil national, fekk fa xibaar bu ñeel jàngalekat réew mi. Mouhamadou Moustapha Diagne mi amee communication bu ministère de l'Éducation nationale moo fa xam ne 3000 jàngalekat yu manqué 25 yu état bi recruté ngir ñu bañ a dund ren ñàkkum jàngalekat. Ci jàngalekat yooyee état bi recruté, 1975 yi ci élémentaire bi la ñu jëm, beneen junni bi des ci moyen secondaire bi lañ leen jëme. Lu jëm ba tey ci njàng mi, waaye ci beneen fànn, L'Observateur moo ko bind, mu di benn élève terminal bu dëkk ca Médina Koura ga ca Tambacounda, bëgg ay fourniture yu mu jàngee ren, moo tax mu dem sàcc 100 saakoy ngooñ ak 23 jaay ko jënd ci ay fourniture. Waaye jëfam jooje, L'Observateur nee nañu wex na ko xatt, ndax yoon daan na ko 6 weeri kaso. Police Sénégal, Vox Populi nee nañu def nañu démb ab xayma, mu di bilan ci seeni intervention ci mbëkk mi di immigration clandestine gi. Nee nañu jot nañoo dabu lu mat 1537 doomi aadama yu jëloon gaal gi bëggoon a mbëkk wutali bitim réew. Ci diggante Soumbédioune, Bargny, Tëngéej, Mbuur ak Ndar fal ñu leen jàppe. Ñiy yóbbuwaate di passeurs yi, ci weeru octobre gi ñu génn jàpp nañu ci ñoom 29, 200 migrants ak 56. Source A nee nañu ñoom la ñu rapatrié ci réew mi démb. Gaal gu ñu jëloon bëggoon a dem Espagne, gaal ga moo suux ci waaxi Maroc yi. Ñu rungaat leen ñoom ñëpp, def leen ci avion, delloosiwaat leen ci réew mi. Jeune réew mi, L'Observateur xëy nañu xamal lu ñu xewal jamono ji ngir mën cee jàpp ba dumóoyu mbëkk mi di immigration clandestine gi, ba génnee ko ci seeni xel. Ay course xaj ak i combat ginaar la ñuy organiser, di ca def ay pari ngir mën ci amub xaalis. Yëf yaag nañu koy doxalee, L'Observateur mi ngi ñu koy leeralal. Li ci la Sénégal lu jara leeral la. Ubbil journal bi ca Médina Gounass ga ca Kolda la ñu xamal ne kilifa ya foofee mere nañu lool gendarmerie bu Gouloumbou, ndax nee nañu dafa amoon ay taalibe yu demoon bay ca tooli xalifa bi di Ceerno Amadou Ba, bay ñibbisi am lante ak gendarme yi, ñu jàpp leen, fitnaan leen, dem sax ba teg leen ñu jàkkaarloo, ñu sant leen ñuy mbéjante ci seen biir.